Dëgg la.
Kat kat la daal nga bëgg a wax, kat kat la.
Waaw, góor bu dëgër la nag. Adama, bu ma dugal ma yóbbu tribunal, yàggut ma jógee tribunal, divorcé yeeg yu kenn xamul. Ñaan naa la rek, kooku bàyyi ko foofu noonu. Xam nga Europe booy divorcé yéeg ak a wàcc di tribunal. Bàyyil kooku noonu rek.
Parce que waa Sénégal dañuy jàpp toujours bu jigéen amee, bu amee jëkkër rek, amatul jëkkër, maanaam lëf li du neexati.
Ah, yooyu ay fen la. Parce que jigéen boo xam ne mu ngi toog sa amul jëkkër, yow kooku mu ngi toog lu yàgg defan, maanaam nekkul di def ay kattante yu bari yi nii, day gën a tëju, day gën a neex. Te lëf tamit xam nga nu mu gënee xat nu lay gën a neexee.
Gën lëf?
Bu gënee xat si lay gën a neex, nu lay gën a neexee.
Waa yéegi nag ñi nga xam ne ni amoon na jëkkër comme semence gi, gars yi dañuy jàpp ne dañoo yor yu rëy.
Dañoo yor la?
Yu rëy quoi, yoo xam ne nii xatul.
Ah, man de sama bos moom xat na moom, dëgg neex.
Ah, ok, parce que xam nga yéen mën ngeen am jëkkër, mais su fekkente ne am ngeen jëkkër am doom, boo gëjee laalante day tëju.
Waaw.
Mais damaa xamul ndax yéen da ngeen di gëj a laalante di tëju, parce que tamit koy plastique yi bëggoon naa cee wax. Am na ñoo xam ne moom la di use.
Waaw, ku fi amul koy bu baax nga utiliser plastique, parce que am na góor yoo xam ne moom nekk ak ñoom fii plastique moo ko gën. Xam nga plastique day dox si sa waaw.
Waaw.
Danga koy taal teg ko si coppareet bi nag. Muy viri.
Mais koy plastique yi daa am yoo xam ne dañ koy taal, am yoo xam ne dañ koy dugal nii, wala ndax man dafa am yu bëri ay façon.
Man nag musuma see jënda, waaye dama koy seetaan, damay seetaan ay porno. Waaw, man moom damay yàqu moom, damay seetaan ay porno.
Ah, yow porno Rek ngay seetaan pour xam.
Ah, bañ a seetaan, damay seetaan kay, waaye dinaa gis yoo xam ne plastique yoo xam ne ñu li si ëpp gars yi dañ koy dugal ci lif bi, waaye si coppareet bi dañ ko fay def, maanaam day vibrer si kaw coppareet bi, te loolu nuroo na lu neex. Maanaam boo ko tegee si kaw coppareet bi, affaire bi vibrer, nga dugal ko ci biir, ah yow it nag lu neex ngay am nag.
Mais yow amoo intention pour jënd ci koy yooyu?
Waaw, man am naa far nag instant yi nag, Adama. Ah, yow it nag.
Ah, instant bi amoo far?
Am naa far kay, am naa xaale, bàyyi loolu rek. Adama nene sax yam.
Ah, comme que am temps yi am nga waxaale moom, mënuma la wax dara.
Ah non, waxal, kooku dafa tubaabe, kooku amul problème, waxal lu la neex. Kooku xam na ne man damay wax nii rek, waaye nekku ne dama bon.
Maa ngi si live bi kay seetaan. Mama de du macc moom.
Nga ne doo macc yow, Adama?
Déedéet, man non, man du ma def yooyu de, ay macc yi.
Ah, yow dinañ la maccal yow.
Du ma sax de, ah.
Yow dinañ la maccal yow, yow dinañ la sexal.
Waaw, man naan ma kaa defal, waaye man du ma ko def.
Ah, man de bu dee may sa gel duma la ko def.
Ah.
Ah.
Mais yow Yow ki nga gën a soxla mooy kuy macc.
Yow pourquoi yow doo macc? Déedéet, waaye boo mënut macc sax nga mën a def dara ba pare. Lan moo nekku, lan moo neexut si macc? Man loolu laa comprendre. Soo ne ko tilim la sax, waaye am na lëf yoo xam ne boo ko séenee rek gis coppareet bi rek doo bëgg a macc rek, yéey ngay bëgg. Waaye xanaa kay nga gis lëf boo xam ne moom bu ubbee tànk yi rek nga bëgg a daw ndax xet bi fay jóge. Waa léegi yow lu tax yow doo macc te yow ñu lay maccal, booy di la maccal, di la defal yu neex, yow it da ngaa war a macc nag.
Non, man du ma def yooyu, man Kilifa laa quoi, moo tax kilifa laa ci dëkk bi.
ñamal. Ah, ñun ñoo dul kilifa. Ay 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 ay.
Non, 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 mais booy yi jigi yi laajal ji.
Ne laajal ñi, ñi xamuñ fa dara.
Xam nañ ko de, laajal booy yi.
Non, booy xamuñ ko parce que yow yaa fi posé ay question, waaye yow xam nga li saf si waa Adama, nañu wax rek, yow xam nga li saf ci macc koy, xam nga lu mu neex. Waaw, yow imaginel yow nit di macc lëfi jàmbur tamit, di macc copparet bi.
Waaw.
Ah, nga imaginer jigéen bi bu ñuy macc copparet bi, manière yu muy def ak bët yi muy def ak nu muy bàyyende ko.
Sant man de maa ngi ci live bi di wax ak Gambien yi rek. Saa yi gisoo sama jabar jaa ngi nii di vocal.
Waaw, waxal sa jabar ji bu yow yaa ñu fi indi nag, yow yaa bëgg ñu ñëw waxtaan wala ngeen dem def seen honeymoon wala.
Ah non, non, day message nii rek, bu message ma tontu ko.
Azo, ok.
Waaw, nga ne léegi nag nu mu demee noonu?
Yow sa xel bi ne déedéet, man ngay eggale naa ba pare, yow kay sa xel bi moo fi nekkul. Ma ne la ne.
Billaay maa ngi si yow.
Ma ne la ne yow. Yow nuñ la yow booy di la màcc ngay sentir lu neex. Yow même neexaay boobu bi ngay am, ku jigéen ki lu loolu lay am moom it. Léegi yow lan moo ci aaye? Loolu dara aayewu ci. Kon yow da nga bëgg a wax ne yow sa gel yëpp ñi ngay génnal doo màcc ay coppareet, doo màcc lëf?
Non, non, man duma def loolu, wax dëgg Yàlla.
Pourtant yow tuñ yu rafet nga yore de. Yow sa tuñ yi kon dooy macc lif yow.
Non, mais du ma ko def de, du.
Waaye di nga baaraam.
Waaye
Di nga baaraam gaay yi. Xanaa Adama di nga def boobu baaraam, xanaa boobu di nga ko def nag. Ah yow.
Waaw, dinaay faral di baaraam parce que baaraam yi boo gisee ma koy def mooy damay xeeñcu quoi. Maanaam xam nga am na jigéen ñoo xam dañoo am ay odeuru jën, ñi am ay odeuru keccax, ñi am ay odeuru fruit de la mer, ñi am ay odeuru ay dayu nag ak yooyu, dayu fas yi. Léegi da ngay dugal xool, boo nee nii mu jox la odeur bu baax bu américain bi laa wax de, bu dëgër bi. Man nga commencé dóor. Mais bu fekkee da nga dugal mu jox la odeuru Mali wala bu Guinée wala ay odeuru keccax, ay ceebu jën ak ay suppu kànja, Yàlla tere, ndax boobu mooy loolu moo lay wane data bi setul, moo tax may utiliser boobu, comprendre nga?
Déedéet, man baaraam bi may wax, man waxuma foofu de. Maanaam nga baaraam jigéen nii mu koy sentir, nga koy baaraam di
Déedéet, man damay baaraam pour xeeñcu ndax data bi set na wala setul, loolu laay def.
Ah, ok.
Waaw, loolu sama liggéey.
Waaye booy nañ la yéeg de. Nañ la jox ay 6 ak 9, dinañ la yéeg. Kon yow doo def 6 ak 9 kon yow Adama, parce que yow nga ne doo màcc lif.
Waa tey lu tax nga bëgg maa laaj te maa yor question yi? Ah oui, wa bu ma njëkkatu de. Yow man may demande question yi di xanaa a fàtte loolu.
Oui, ay non, xaaral ma ni ma laajte la yeneen saa dafa baax ñu laajte la nag.
Déedéet, déedéet, man maa yor question yi, maanaam yow yaay répondre, man maay laaj. Ah, bàyyi yooyu.
Waaye ayow, xoolal gars yi dañ cee kontaan ne nañ ne nu Adama kon moom déggal jël bi nee na ak tuñam yu rafet yi moom di wàcc.
Déedéet, déedéet, man maa yor question yi, bàyyi nangu question yi ci man. Waaw, waa lii fan la am? Gars yi ngi ree parce que man maa moom question yi di.
Wayaay.
Ah, am naa lu ma métti. Yow sama live bi da ngay jël ay question. Am naa lu ma métti de.
Non, xam nga lu tax ma wax loolu? Musoon naa déglu ca benn vidéo, première fois ma jëlee sa vidéo dugal ko, parce que man dama la gis TikTok, gis say vidéo rek mu neex ma, ma ko doon dugal si sama kii bi. Am na sa benn vidéo bu ma njëkkoon a dugal, mooy bi nga doon xale bu jigéen bi di wax ne papa bàyyi loolu, waaye papa xam nga lépi Adama bi. Moo tax ma ne ah, Adama daf ñuy posé ay question rek, tey ma posé ko nag, dara newu ci nag, aayawut nag. Te Adama dama laa seetlu na booy dañoo barde ci yow nag. Gis nga booy wax, gars yi dañuy kontaan, dañuy yónnee ay xaat ay kii, gars yi dañ laa like.
Am na sama jabar ju nekk fii, Faama, bëggul loolu.
Ah, yow de yaa am jëkkër bu nekk Instagram ak TikTok, danga koy séddoog booy yi nag. Xoolal, dangay noppaleku. Wax naa leen Sénégal léegi man.
Waaw, mais Faama bëggul loolu, Faama bëggul may wax ci ay affaire kii yeeg, comprendre nga? Bëgg may yaru.
Ah.
Waaw, noonu.
Waa Adama, yow loo wax si tey dafa am lu ma doon wax, ma ne comme que nee nañ jullit mën ngaa takk ñetti ba ñeenti jabar.
Waaw.
Man pour man, góor boo takkee benn jabar nga takk ñaareel, man pour man dara nekku ci boo leen bokkee néeg yéen ñetti yi ngeen di def ay threesome yu neex kay.
Gisoo Aram Sall ngi noonu, moom bëggul ay waxu kii, mais Aram mi day, Aram day macc de, xam nga ko. Nga ne boo amee ñett wala ñeenteel, waxal ci loolu laaj bi.
Boo amee ñaari jabar nga bokk ak ñoom néeg, maanaam benn cabinet ngay tëdd ak ñoom benn néeg, di def ak ñoom lépp benn néeg.
Waaw.
Waaw, loolu dara nekku ci, loolu threesome la, loolu baax na wala?
Non, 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 mais boo amee jabar du doxee noonu de. Xam nga jabaru sénégalais nii lay demee. Comme tey ji yow, comme tey ji sa yaay, ma jël exemple sa yaay.
Déedéet, bul jël exemple sa.
Mënu ma koo jël si sa yaay, loolay problème bi.
Waaw, waaye boo ko jëlee sa yaay benn bi la, wala yow sa yaay sama yaay la tëdd. Jëlee ko foofu noonu rek, baax na. Suñ mama la ñun ñëpp. Aya boo yaa ngi lay déglu.
Ah, doy na waar de.
Moo tax boos léegi nee na la ne bu ma wax loo fii lu mu ma ne man moom bañ ma question yi sax waaye.
Non, live yi gars yi, live yi démb ba tey damay ree rek, xool sama bët yi, démb ba tey nii la, damay ree rek, wóor na Yàlla. Non, waa léegi amul problème.
Léegi nañ jël exemple si comme ça yaayu, comme yaayu bébé, non, yaayu kii.
Bàyyi yaay jaamu.
Non, damay jël yaayu kenn rek, benn doomaram fii. Non, exemple la rek.
Waa, gis nga nag, fii la gars yi di recordé nag, dem dugal YouTube.
Non, nan jël yaayu Pablo, nan jël yaayu Pablo mi. Xam naa Pablo amul problème yooyu. Comme par exemple Pablo mi ma épingle. Non, exemple la rek, Pape, exemple la quoi, pour maanaam mën ko expliquer culture Sénégal ni muy doxee. Comme tey jii Pablo mi ma épingle. Pablo mi léegi, xam nga Sénégal dafa am nu muy doxee.
Kon xaaral bu ma la xool, kon Adama, xaaral ma xoolee nii kon, comme que da ngay.
Non, léegi garaaw, amul problème, amul problème. Non, amul problème quoi.
Te indil naa la jikko sénégalais bi nag. Air bi moom kenn moomu ko, ndey kenn nekk fa.
Waa léegi garaaw léegi. Léegi xam nga Sénégal. Sénégal dañuy am ñeenti jabar. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Sénégal dañuy am ñeenti jabar. Léegi bu fekkee Sénégal la, xawma Gambie ni muy doxee, ñeenti jabar yi.
Da ngay aaye, bu dee Gambie la da ngay aaye.
Waaw, da ngay jël, da ngay def lundi
ma da ngay def ñaari fan.
Comme tey ji, xaaral ma jox la exemple. Comme tey ji lundi, mardi, maanaam loolu du lu ay, comme lundi, mardi sa yaay, mercredi, jeudi. Lundi, mardi mooy sa yaay, wax naa ko.
Yaay kan?
Non, comme exemple la, lundi, mardi bi.
Ah, ci Papa Lo nga ko nekk di jël. Waaw, loolu ndeg mardi ci yaayam.
Waaw.
Te sax te gars yi ñiy def sa vidéo yi di publicité tey duñ am dara.
Sama mairie.
Dañuy ne tey Gambien bi dafa garaaw, tey Gambien moom.
Sama mairie wat na. Non, sama mairie war naa koo saasa nag, moom day jékki-jékki rek di wadd.
Ay.
Waa léegi amul problème léegi. Xaaral mu monté verre yi ba pare. Sinon mooy loolu. Mercredi, jeudi keneen ki. Vendredi ak samedi keneen.
Gambie tamit même chose la Yaa.
Léegi nag bu la neexee dimanche nag nga libre wut sa caga booy dóor. Affaire yi daal noonu la.
Gambie tamit même chose la, waaye gars yi dañu war a changer.
Awa borom Hollande moom mooy tëj.
Waaw, moom mooy tëj. Moom bu ñëwee moom mën ngaa waxtaan ak moom yu bari. Man YouTube bi laa ragal, YouTube bi liñ fa dugal ba bee yoon. Gars yi liñ fa bind dafa garaaw.
Amul problème, Aram Sall ñoo font. Aram nee na buñ ko tudd ci live bi. Aram bëggul ko tudd data bi.
Ah.
Bëggul lool de.
Kon du ko tudd kon. Awa.
Waaw, mais léegi.
Awa, ñu ne yow yaa ñëw tëj ci, ñëwal nga tëj.
Aram bu ñëw tëj de.
Ah, kii Awa la, Awa, wax ma Aram, kan nga Aram?
Ah, yow da ngay seetaan kon. Yaa ngi seetaan live bi wala? Ah. Gars yi YouTube la ni leer. Non, tey kay gars yi, tey damaa ree bay jooy, barki Serigne Babacar Sy.
Daf cee baax, tarafi la, tarafi la, ree yu bëri daf ci baax de. Da ngay gën a fresh, gën a nekk ndaw.
Léegi jeunesse baa ngi yàqu.
Bagage yi tamit day gën a baax. Bagage yi tamit day gën a baax.
Xam nga dafa am bu bees bu ma yónnee léegi léegi nii, mais kooku mënu ma koo jël parce que day tëddi. Faamaa ngi nii, sama jabar ji day waaj a tëddi te dafa war a seetaan. Léegi. Xaaral, dañuy dugal Awa bolom Hollande. Après ana data Amérique, data Amérique am na lu ma yónnee. Ok.
Léegi gars yi, ñin ma bind léegi pour ma invité leen danoo bëri trop. Maanaam ñi ma war a invité ci live bi danoo bëri. Gambien yi moom, wax dëgg Yàlla, awma seen fay. Chaque jour danoo disponible pour man. Léegi nag.
Non, yow yaa baax, yow yaay borom baax. Ñun YouTube bi rek moo ñu dawloo.
Ay règlement émission data ak koy. Yow yaa yow préféral data ngay jël wala koy? Léegi yéen ñeent, yéen ñett ñi la di munaas, yow ak Awa borom Hollande, émission data ak koy, maanaam chaque vendredi damay koy yokk ci règlement yi. Chaque vendredi ci ngoon wala samedi ci ngoon am na émission data koy. Léegi kan moo koy res si yéen? Maanaam yéen ñett ñëpp laay boole invité na doon comme nii. Léegi da ngeen di jàpp ban jour mooy gën a baax. Comme ñu def Ah.
Loolu foog ñu wax ko si suuf. Yaa foog ñu wax ko si suuf parce que xam nga Boss Lady tamit borom njaboot la.
Wax nga dëgg, loolu danañ ko organiser suuf ak benn groupe.
Yaa man moom su passé heure jaam Allemagne 10 heures bu passé, fekk sama doom yi dem nañ tëddi, libre naa, aw ma fi
Léegi Boss la di après damay bind, après nga dugal ñoom Awa, nga dugal ko moom ak beneen gel bi. Léegi nga xam ne émission data koy day am, dañuy jàpp jour bi nga xam ne jour bi data koy la, loo xam ne yéen a koy jiite, dégg ngeen?
Yooyu waaye déedéet, yow kay yaay jiite, yaay suñu chef, fàtte nga.
Waaw, maay jiite, kon ngeen topp ci. Léegi am naa contentement, déggal dof bi naan vendredi, vendredi kay defuñu ko. Am naa contentement, bég naa trop. Léegi ma dugal Awa,